Léegi li ma lay laaj, loolu du fii nga koy réglé, boo àggee police di nga ko réglé. Ok, voilà.
Léegi dama woo police.
Police da lay booy bi di.
Maanaam nu mu demee, man damaa toog fii barka démb ci ay midi, xale bi ñëw fii nuyoo, fekk ma toog ci pliant bi di jàng kaamil bee laa yoroon di jàng. Mu daal di may nuyu, ma satagal ka ni ko toogal. Mu di mu ne ma: "Waaw papa, man li may andi woon mooy dama fi ñëwoon comme kilifa, ma bëggoon nga gunge ma ci kër Mbay Jaañ, soxnaam ak doomam, ñoom laa amal affaire. Ma bëggoon nu dem, comme police nee na boo ma fa tegati sama tànk, ma bëggoon nga gunge ma, nga témoin ma, ma wax ma balu leen àq rek ba ñu baal ma, ma mën a ñibbi Ndakaaru. Lii moom fa yëkkati." Man ka garaaw noonu dem, fekk ma yëkk sama mbubb nii, ma daal di koy wékki, daal di sol. Nu dem. Bi nu yeggee, bi nu ñëwee ci jub bunt kër bi, ndaw si maire bi gis nu, daal di ni: "Bismillah, yegg si leen." Moom na daal di yéeg ci escalier yi. Bi nu yeggee, ñu toog ci salle bi. Man ko: "Waaw, man de li ma yëkkati woon mooy ngóor si dafa ñëwoon ni naa ko gunge mu balu si àq en tant que ilimaan, moo tax ma ñëw, ndax dafa bëgg ñibbi Ndakaaru te nee na police da ko interdit fii ni bu mu fi tàggate tànkam. Loolu moo ma yëkkati." Mun ma loolu de bu amee mën naa ko baal ndax jullit laa. Lii passé wunu fii de. Mu daal di koy bala àq, nu daal di génn, ñu jaar fii, mu romb sama bunt kër, continuer fo. Loolu laa ci am.
Te moom waa ji moom jotoo ko woon a xam moom?
Déedéet.
Bi mu ñëwee moom, lu mu la expliqué moom bi mu ñëwee?
Loolu rek la ma wax. Xaw ma woon camp bu ñu am, daf ne ma rek dañu ma dañu amoon ay kii ba ñu yóbbu mu police. Léegi police nee na ba ma fa tegati sama tànk.
Waa ji moom mosoo koo xam?
Déedéet.
Ne daa ñëw rek ne am ñu ma jotee.
Waaw, comme ilimaan laa ci koñ bi.
Waaw.
Loolu rek la ma wooye si.
Yow sa rôle nga def.
Waaw, ma ni ko loolu di dafa ne ma dama bëgg nga gunge ma, ma balu ji àq. Su ma leen baloo àq, man mën a ñibbi Ndakaaru. Ah, ma ni ko nan dem. Bin demee ma wax loolu, waa ji daanaka ba tey waxul.
Ak bi ngeen egsee foofu moom waxul?
Waaw, noonu rek la demee. Noonu daal di wëlbati ko at ñëw.
Léegi moom bi mu baaloo foofu àq, ñoom baal nañ ko àq?
Waaw, ndaw si moo ko ne man jullit laa, kon danaa la baal àq. Yaayi ndaw si nda ndaw si ci boppam sax gise wunu.
Ah, ndaw si, xale bu jigéen moom gisul?
Gise na, noo ngi dégg muy wax ne ca néeba, waaye du gise wunu, waaw.
Moom ci jour bu rey di am, ci jour boobu la fi ñëw, ci samedi bi?
Waaw.
Ci yenn heure?
Ak xaw ma kañ yenn heure la fi ñëw. Man booba dafa am ko war a maye ci jàkka ja, nu julli tàkkusaan. Bi nu koy maye nag laa dégg ñu naan, man yëguma ko. Bi nu demee ci jàkk ji di maye ndaw si, fekk Badou Jong mii doon maye rakkam, laa dégg ñu naan rey na ko, reyuñu ko, xaw ma nu mu demee. Booba laa ci mujj a xam dara it.